Ka Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidil awwalina wa sayyidil axirina allazi lam yuxlaq misluhu bika lam yabdu mislan Mustafa. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, ñëw nañ ci sunu émission Yor Yoru Seydina Mohamed ak seen xarit Alxaaji Njaga Sekk ak actif bu fort nag, ndax xam ngeen ni weeru koor daawul fekk Njaga nekk ci actif, waaye tey jii moom Yàlla dimbali na ma ba xaw ma nag ban pexe laa def, waaye boobu doy na waar. Tey moom teel na maa dikk ak doole, damay ragal nag bañ cee yàgg. Maa ngi ñëwaat ci kanam, incha Allah.
Këriisu bu wér da saafante ka jamante ka Yàlla. Bu wér de saafante ka.
Di ci ànd ak yéen nag, di ci ànd ak auditeurs yi, waaye di ci ànd ak Yacine Demba. Yacine Demba, ni ma ko waxee woon, xam nga moo yor 18 bi, di ko ànd ak yéen ci 94.0 ci Dakar, di ci bégalante ñaari kaddu rek, ñetti kaddu, daal di dugg nag ci li nga xam ne mooy animation. Waaye li ma leen waxoon ci koor gi rek moo ma dal. Booy boo ñu xam ne daal kaddu yeeg wax ju du bari, yéen itam seeni wax du bari, damay teg rek nuy waxtaan, nuy déglu son, nan déglu son. Koor dafa métti, moo tax rek incha Allahu taala ci kanam daanu ànd ak yéen. Tey Yacine Demba, li ma bëgg a def mooy Kabir Sène jaama ngi jaamu ba ñoo xam ne ci koor la nu ne. Xam nga jaama ngi jaamu moom, boo ko tegee ci koor def nga li la war. Incha Allah danaa ànd ak, ndax dama am benn bis boo xamee ni man maa koy def daanaka, sama rakk bu góor nekk ca Ngaay Mexe di Abdoulahat Seck mooy def bis ca Ngaay samedi. Incha Allah dama koy jël ñaari baat, bu ko defee mu duggal nu ci bis boobu, nu doog a ñëw nag ci animation bi incha Allah. Xam nga loolu moom tubay paate képp képp ci boole laa ko bëgg a def. Maa ngi ñëwaat.
Di xiifa xiif bay taxaj ay dong ci lengi yaram te xam ne moo amee caabi koom ya Yàlla. Mustafa xiifoon na bay tayle ay mbubbab te lépp du am te yor xasaa'inu rabbul arsi Yàlla. Muhammad de saafo ante ka jamante. Mustafa xiifoon na bay tayle ay mbubbab di leb te du am te yor xasaa'inu rabbul arsi Yàlla. Waaw. Saatul fudula mbubbam mam tayle woon fa xëy dugg xaw na faawel booba Yàlla. Waaw waaw.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Xaadim Gueye, yàlla na Yàlla dolli ndam. Yacine Demba, waxoon naa la damay dem ba Ngaay Mexe àndandoo ak sama rakk. Xam nga fa laa dëkk, te ginnaaw bu nu amee bis muy Ngaay, sama rakk di ko def, ma def ko tubéy paate kepp ci boole rek am déet. Cheikh Ahmad Bamba, xam nga tey danoo ami gan waa Actu Dakar Actu, dañ ñoo seet si ndeysaan. Liggéey bu rafet dafay waral yooyu, dafay waral sa ñi la safoo ñëw di la seet si ba xam yow nooy liggéeyee. Loolu dafa am solo. Ñoom tam ñuy liggéey liggéey boo am solo, mooy koor gi ñu dem seeti oustaz ba xam noo ñuy liggéeyee, wanaat ko nit ñi ci seen site yi, dafay am solo. Ñoom ku leen di suivre la, dafa am ay quelques sites yoo xamee ni ci Sénégal faaw boo xëy di nga ko xool, ndax réalité rek la ñuy wax, ñoom ci lañ bokk. Yàlla na Yàlla dolli ndam. Moom Mouhamed male mu àndal di caméraman ba Bamba. Jërëjëf Bamba, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Ngee. Sama koor tey gii de, waaye Yacine, li ma koor gi def di démb, sama digg ginnaaw gi la taxaw. Barki dafa mel dañ maa xët bi 2 heures jot. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dafa mel ni aw xët lañ ma doon sama digg ginnaaw gi, mu ñaaj jëm kaw. Ma ne ah, benn waaye dafa maa fekk may jënd ci benn barab, mu sant seen, mu ñëw jàpp ci sama loxo ni ma: "Njaga Sekk, Njaga Sekk, ci koor la ñu nekk." Man seen laa sant, mais Njaga Sekk, suñu waa bureau boo tàmbalee dañuy taal taxaw di déglu, parce que xam nañ ni tey moom ñëppay ree ba daanu. May leen nag lu ma ciy wax dëgg la, ndax gars yi fii tricher dafa bari, ñuy tricher naa koor jàpp ma, koor jàpp ma, koor jàpp ma, te wóor na Yàlla koor ñëpp la jàpp. Binta mais binta wage noonu la demee. Kon ma ñëw dem ngaay te ñëw rek. Ablaye Seeti Abdou Lahad Seck incha allah. Jànkatu xasida la nag, sama rakk la, mais jàngkatu xasida bu mën a jàng la. Bokkoon na ci journée xasida bi Touba TV doon def ba gañe woon na ci ay yëf yoo xam macha allah. Danañ ko fexe ba dugal ko nag ci festival Salam bi bu mënee ne ak yeneen ya fay xew incha allah. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Cheikh Abdou Lahad.
Waaw, Alhaaji Njaga Sekk.
Maa ngi lay ziar Seck.
Maa ngi la koy delloo bu baax yaaram Seck.
Naka yitte yi?
Ñoo ngi sant Yàlla di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax.
Yaa ngi waajal bis bi nii?
Waaw, ñoo ngi ci waajtaay bu baax.
Kon dama lay bàyyi rek nga wax nu ci 2 minute bis bi kañ la, noo koy defee ak fan nga koy defee incha allah.
Waaw, Alaaji Njaga, ñoo ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yi, di nuyu mbokki jullit yépp, di leen jaajëfal ci di leen jégalu. Li nga xam ni Abdou Lahad Seck jàngkatu xasaayit nekk Ngaay Mexe, ànd ak ay kilifaam ci ndigalul sëriñ bi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool. Muy bis boo nga xam ni dañ ci sant Yàlla, di ci sant yonente bi, di ci njukkal Sëriñ Tuubaa, di ko ànd ak waa Ngaay gépp ak mboolem raison bi ak li ko wër, di ci woo taalibe yépp, di ci jiital nag sunu wasila Sëriñ Jiidi Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad, di siyaare njabootu maam Cheikh Sadio Mbay gépp, Cheikh Moustapha Mbay jiwaalo, yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko, di siyaare Cheikh Mamadou Mokhtar Mbàkke ibnu Cheikh Moustapha Basiru, nga xam ni moom ndigal li ci moom la bàyyi ko, di ñaanal mu yàgg fi lool ak sëñ Abdou Samad Mbàkke rakkam ju baax yi, di ñaanal sunu waajuru bopp yi nag, sunu bàyyi Sëriñ Mbay Sekk, ci ndigalam lañu jëfe lépp, di jànkatu xasaayit. Waaye Alaaji Njaga, di la xamal ni daal bis bi ñoo ngi koy waaj, di ko àndandoog taalibe yi ak li ko wër. Muy bis boo nga xam ni dañ ciy sant Sëriñ Tuubaa, di ci woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp.
Kañ lay doon?
Samedi insha allahu suba.
Suba lay doon ci samedi bi.
Lañuy wa waaw, bu nu xëyee la ñuy wàcce kaamil yi, durus xasiida yi. Bu ci ngoon ngaa ñu berndeel gan ñi, àndandoo dem ca tànt ba. Muy nekk ci bayal bee jàkkaarloog jàkkay murit.
Ci kër Baay Mbàkke jiite.
Jàkkaarloog Alaaji Mbàkke jiite.
Kër Alaaji Mbàkke jiite.
Waaw, nga xam ni
digganteem ak fi Serigne Touba defoon 3 fan yi.
Foofu la Sëriñ Tuubaa jullee woon 3 fan yi.
Macha allah.
Waaw, ci bayal boobu lañ koy defee.
Macha allah.
Di ca woo soxna Musnatu Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad. Di ca woo soxna Maam Busa Mbàkke moom Cheikh Abdou Lahad. Ak ñii nga xam ne nag ñooy sa at mu ne ñooy ànd ak ñun darajaal bis bi. Di Alaaji Njàmbe jiite, jàmbaari Sëriñ Tuubaa jooju. Ak sunu waajuru bopp di Alaaji Ibrahima Seck. Nga xam ni moom itam ñoo ngi koy ñaanal di ko ziare bu baax a baax a baax.
Moom lañ naa Ibra jiite.
Waaw, moom lañ naa Ibra jiite. Di jàmbaar lool ci yoon wi moom itam.
Tabarkalla, xam naa sa bokki jànkat yi, Moustapha Seck ñoom ak gaa yooyu yëpp xëy na dañ ci teew.
Waa, ñoom ñëpp daan ko teewee. Di siyaare bu baax waa kër Baye Mor Gueye ñi nga xam ne ñoom itam tubaarkàlla ñoom it. Jànkati xasaayit yi nag woo nañ ñëpp, ndax sëñ Moustapha Seck moom nga tudd. Daana ko teewee ak Mouhamadou Mara Seck. Ak Serigne Xaadim Gueye. Mboolem jànkati xasaayit yi nga xam ni ñoo maase jamono, ñoom ñëpp daana teew ci bis bi.
Tubaarkàlla.
Ñoo ngi leen ci woo, di leen ko yëgal, di leen ko dollee fàttali.
Macha allah.
Fas yéene ko ànd ak ñoom.
Jërëjëf Seck. Waaw kay.
Te di la sant bu baax yow Alaaji Njaga Seck.
Déet déet, man maay yëf yi jotut sant di man maa war a sante.
Waaw, yow moom Fonk gi nga fonk dëkk bi ak li ko wër.
Maa war a sant. Tabarkàlla, moom la nu am.
Ñoo ngi la ciy ñaanal ci daraje maam Cheikh Sadio, suñu borom defal lu kawe si njort.
Jërëjëf Seck, jërëjëf.
Ndax sagu yoon wépp nga.
Ndax monsieur le maire ngi koy yëg, Alaaji Màggat Wàdd?
Waaw, mi ngi koy yëg, mi ngi koy yëg nag.
Mbaa dina ca teew, teewlu ca?
Waaw, daana ci teew, daana ci teew.
Waaw, tey jii na ko yëgaat rek, góor a jiite nga koy wax, mu daal di dem ca Alaaji Màggat ni ko bis ba suba la ca bayaalu ngay jiite ba.
Waaw, incha
ca kër Baay Mbàkke, incha allah.
Alaaji Mbàkke jiite.
Jërëjëf. Waaw kay, tabarkalla, ma ngi noonu, bis baa ngi noonu, sunu bis la ca Ngaay Mexe, moo tax ma daal di koy defee noonu rek incha allah. Kabir seen ji anamu sax jaama ngi jaamu Yaasin.
Bu ko defee nu def nii rek, ziyaare ko ñëpp rek, ñaanale ko ñaala Yàlla ñëpp jàmm.
Defuloo kenn luy Moytoo Di la wéetal.
Déedéet. Di la jaamu. Waaw, nu dalale
di la sant ak di la jaamu jëf nga.
Ñëpp ci woor lan war a na dëkk.
Lañu na Wat bay ko jooytu buñ ko làmbaatoo.
Cey booba. Kon de Ndoye Bane yërëm naa Ndeysaan, maa ngi lay wax léegi bala may yegg yow Yacine, dafa am benn waay, xamoon nga waajooju daan bërëngu, waa ji daan bërëngu ci marché yi, nga xam ne nit ñëpp boo ko Musaa gis da ngay yéemu ci Yàlla. Ndeysaan, da nga koy gis ma ngi bërëngu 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 ba tooy xëpp. Ah, noonu la daan dundale njabootam. Mais gis nga kooku, ah, benn sëriñam moo tax sëriñ dafa am solo, sëriñ day dimbali taalibeem. Seydina Mandione bu sëriñ Ablaay dafa dem ca moom, fexe na ba bàyyiloo ko bërëngu. Waaja moom bana bërëngu, ndax wutal na ko sees ba muy toog, wutal na ko liggéeyukaay, maanaam ubbil na ko buvette boo xam ne laaj na ko lu waa ji man liggéeyam. Defe naa ni maa ngi moom ñoo bokk métier, mooy defaree daal. Ubbil na ko buvette boo xam ne Ndoye Bane dina ci ñëw àjjuma incha Allah, dana ko leeral, parce que altine reportage bi ñu ko defal, nga xam ni waa ji moom bana bërëngu. Bërëngu boobu dafa garaaw. Ku fexe ba nga ba bërëngu nag moom, te bërëngoom boobu kenn yëru koon, slogan boobu kenn mus koo gis ci àddina boobu nattu. Foo ko Musaa gis ci marché yi, da nga koy gis muy bërëngu di doxe yaram bi. Sëñ bi fexe ba mu bàyyi loolu. Boo gisee ñoo ngi ko teg ci sees, mu sañse toog yor ay liggéeyukaayam, yooyu yëpp sëriñ bi defal ko ko ba pare nag am yeneen yum ko dig ni ko danañ la ko defal, kër sax ca la bokk. Kon Yàlla na ko Yàlla mottali. Noonu la ñuy dimbalee nit. Xarit dalay xaral as lëf ci yëfam ya mu am, koo xam ni kii du xarus lëf jox la doo waayam bu ko gaañi noo. Maa ngi ñëwaat incha Allah.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way borom. Yàlla setlu na, settantal, xam naa li ma weesu ni du yow, lépp man la, ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man, kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way borom.
Yàlla setlu na, settantal, xam naa li ma weesu ni du yow, lépp man la, ndax lépp ñaaw na. Su fasak mbaax jaaraatul woon nga la man, kon yërëmal jaam bu tuuti bi yaa salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boromam.
Yàlla ku la woo woona buur dëggi, ku la ñaan am, ëpp nga jaam yaakaar la yow nga di neenal. Ku la ñaan war na jaam ba ñaan na boroomam, nekkuloo kuy tànqam luy woote salaamu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way boromam.
Yàlla may ngay may yu ray lu jiitu ñu woola, may it joppiw lu jiitu ñu ñaan la. Cant yaa ngi ñeen la, Yàlla lépp yeyoo nga, wala kalhamdu ya rahmanu rahimu.
Jaama ngay jaamu, jaama ngay way
628 14 14 nu ziyaarante. Tey moom wax ji yéen laa koy bàyyil ngeen wax. Ak Kabir Sène, yéen laay bàyyee Kabir Sène rek ngeen wax.
Yàlla sukk nanu rotu sabbal.
Mara Dieng nee na ma déet waay, njaga yow ci ak ci lañ la musa xam waaye Dieng déedéet du loolu Dieng.
Nguur a ngi lépp ngay bu la neexee Siggil rangal may may.
Dieng xam nga 11 yeeg 11 heures. Bu doon ngoon gi sax dañoo war a sensé heure bi, defal ma ko ngoon, animation ngoon yoo xam ne li ma mareem seen wax ni ma slogan koor boobu moom lay woor, xëdd tëdd yeewu dog. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk mi maa ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Amin yaa rabbal alamin. Kooku?
Man la sa xarit te doomu ndey Demba Ndiaye, inspecteur Ndiaye.
Demba Ndiaye.
Inspecteur Ndiaye.
Ah waa laaj Demba, yow da nga maa bàyyi.
Ah déet, bàyyi ko naa def yow kay du ma la bàyyi.
sama Inspecteur, namm naa la lool wax dëgg Yàlla.
Ah Yàlla baax na, ñu ci jàmm, nekkuñu fi woon nag moo tax.
Ah waa kay, da ngaa tukki woon kay.
Na nga def?
Sant naa Yàlla lool. Naka liggéey ba?
Ah ça va, alhamdulilah, alhamdulilah.
Mbaa di Yàlla def na ca ndam, def naa mos nañ ci jokkoo ndeysaan.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, mbaa Yàlla def na ci ndam bu baax a baax.
Ça va, alhamdulilah, ñëpp a ngi ci jàmm, waaye ma ne.
Waaw.
Xanaa maa ngi lay suivre, maa ngi leen di suivre sax. Liggéey bi ngeen di def macha Allah rafet na. Yaag sa waay ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen jàmm. Di leen ñaanal ci weeru koor bi suñu borom defal leen xéwal yu bari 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 bari. Surtout yow maa ngi lay suivre.
Ndeysaan.
Xam naa nag bëgguma guddal, sant Yàlla di jéem a gërëm ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, ndax xam nga àdduna moom, nit moom, doomu aadama moom.
Ñëpp benn lañu, dañu yéeneente jàmm, mooy li ma faral di wax rek, jàmm mooy lépp.
Ci la lépp xaj.
Waaw, ndax àdduna moom lu koy defar moo gën lu yàq.
Dëgg la.
Waaw, àdduna moom lu ko gis daal da nga ko jàppe ni sa bopp, boo amee loo ko dolli nga dolli, ba amul nga màndu si mbiram.
Dëgg la.
Te rafetal.
Dëgg la.
Rafetal comme yéen fi ngeen nekk yéen, maanaam macha Allah. Yéen a ngi defar. Waaye nag góorgóorlu rek te Yàlla moo lay fay yiw.
Alhamdulilah.
Liggéey bi metti na, waaye nag góorgóorlu rek, man loolu laa am pour encourager leen te xam ne ñu ngi leen di suivre.
Ndeysaan.
Àdduna bi yëpp ñu ngi leen di suivre, ñu ngi leen di bàyyi xel.
Alhamdulilah.
Yombul nag, waaye nag sa kaw sa kanam rek. Yow moom da ngaa baax, lu baax rek ngay def moom.
Ndeysaan, ndeysaan.
Da ngay sant bu baax. Sant ñëpp di gërëm ñëpp, macha Allah. Jërëjëf sama waa ji, bëgguma guddal. Jërëjëf waay.
Jërëjëf inspecteur, boobu kontaan naa. Gis nga de Yacine, li ma Yàlla dimbalee, ay inspecteur, ay juge, ay président tribunal, ay avocat, ah fi mu ne président Dembélé bi nekk fii nga xam ni mooy atte gaay yi, sama xarit la, ah procureur ndeysaan, procureur kële Ibrahima Ndoye sama xarit la. Sama gars yi mu Ablaye Diop, moytu leen ma de, ay taalibe laa ci yor. Ousmane Diop, Ousmane Diop bi nekkoon, moo nekkoon directeur police, Ousmane Diop fu fii Rëbës, sama taalibe la. Waaw, ma ngoog, ñoom dama cee bari taalibe yoo xam ne samay kii leen ba ca nu mu tuddati, waay waay kay waay, koor gi jàpp na ma, koor gi damay fàtteloo lu bëree bëree bëri, waaye dina dellusiwaat sama xarit ba, waay waay baax na, dina dellusiwaat. Waaye maa ngi jaale rek Serigne Cheikh moom sëñ Modou Fati Xëri, fajkat ba, Serigne Cheikh moom sëñ Modou Fati Xëri, nda borom baax gu rëy ga, Serigne Cheikh moom sëñ Modou Fati Xëri génn naa dina bi tey ci takkusaan lañ koy denc, tey ci ginnaaw tisbaar lañ koy denc ca Daarul Karim. Waaw, nit la woon koo xam ne bu nit musaana feebar yori rab, fu mu ko yoree ak nu mu ko dalee ak lu ko mën a jàpp ci àddina, boo ñëwee mu nit bàyyi leen minute mu Yàlla dindi ko ci moom. Sëñ Cheikh démb la génn àddina, moom sëñ Modou Fati Xëri, yàlla na Yàlla yeesal yi, ñëpp a ko xamoon, àddina yëpp xamoon sëñ Cheikh moom sëñ Modou Fati Xëri, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Di ko jàll nag maam Aram Mbakke moom sëñ Modou Fati Xëri ak sëriñ Baara Mbakkeem sëñ Modou Fati Xëri ak mbooleem ñi nga xam ne njaboot sëñ Modou Fati Xëri lañ, yàlla na Yàlla, sëñ Abdou Samad moom sëñ Modou Fati Xëri, waaw, seen mag ju baax jooju, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem, ak sëñ Moustapha ma ca Sibixutaan, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaal bu baax a baax, nit ku baax la woon. 88 628 14 14, maa ngi lay wax ne la sama gaa yooyu ñoom ñëpp ndeysaan, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, waa Rëbësi, waa ak Badiane ma nekkoon central, Badiane sama taalibe la woon, maa ngi cee bari taalibe de, ba ci mbeng bii nekk gendarmerie, nuñ koy wooyeete sax fii, waay waay, maison de section de recherche.
Te seen yéene rëy na, sopp naa leen te yéene leen Yàlla yaa man.
Samba laaj Samba Diaw xam na
yéene yi ci kun fa yakunu.
Ba ca imam Dari Diop, waaye moom président imam Dari Diop président la, waaye imam moom boo ko dégloo ci diine mu yee la, boo ko dégloo ci justice mu yee la. Imam Dari ñoo ngi koy ziar bu baax ndeysaan. Di maître Baro, duma la fàtte sama xarit boobu ak sunu xarit ba nu bokkoon muy maître Xaasim Touré. Di ci ziar nag bu baax a baax itam sama baay ba nga xam ni fii la daan dugg, fii la daan dugg ci émission bi, yow Yacine, fii la daanu dugg, Baye Mbaye Dia na sëñ Fallu, sëñ Fallu rek ndeysaan, génn naa dina fan yee passé. Nu ngi koy gën a jaale, di ko ñaanal sëñ Fallu, sëñ Xaadim, waaw, nu ngi la koy gën a jaale bu baax a baax ndeysaan, ak sëñ Lamp lañ, sëñ Lamp Ja sunu baay boobu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Alaaji Sëñ, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Kooku kan la, mbokk mi?
Habib Diagne, Touba Mbacké.
Yaa ngi Touba, Habib.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Naka waa Touba?
Ñëpp a ngi fi, alhamdulilah.
Mbaa tàngut?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Macha Allah, noo ngi leen di siyaar.
Ñu ngi ziar si Abdoulaye Seck mi fi génn foofu léegi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, waa Cheikh Abdoulaat, waaw.
Suñu mbokkum taalibe ngay nax.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa jamono ñu fay nekk daara ji booba lañ ko xamoon bu baax a baax.
Daara yi sëñ Mut Diop.
Daara Sëñ Abibu Diop.
Ah, ca Seexuna wala daayira, ah, daara yi sëñ Abibu, waaw.
Daara Sëñ Abibu Diop Mbambara.
Mbambara, waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla dogal suñu soppale te dañ ko yàgg a sopp bu baax a baax.
Ah, ndeysaan.
Ñaan li muy def bis bi, Yàlla na ko suñu borom yóbbu ak jàmm tan fekk la fa tal.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ci barke Seexul Xadiim.
Amiin yaa rabbal alamin.
Mu yàgg koo taxawee lool.
Amiin yaa rabbal alamin.
Waaye loolu sàkku boo moom benn son rek boo ñu mën a tegal rek, ñu ngi koy sàkku. Incha Allah rabbi.
Baax na, incha Allah.
Waaw, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare waa Ngaay gépp rek.
Daañu ko dégg, incha Allah.
Di siyaare sëñ Mamour Diouf.
Allo, dog na de. Man xaw daa dog wala maa déggatul. Yaasin Demba, déggatuma, koor gi jàpp na sama nopp, nopp ya dem na. Allahu akbar, wuy sama ndey. Xam naa daal 88 628 14 14. Di ziar bu baax Amina Diaw ak xaritam Adja Mbore ak mbooleem ñi nga xam ne ay jaween lañu. Ayda Diaw, Ayda Diaw bu Norvège, bu Alaaji Idrissa Gaye, sama xarit boobu Ayda. Ayda fan yi yëpp maa ngi koy woo, waaye moom daa far sax coupé téléphone ba. Waaw, fan yi jaween yi lay jéem a lijjanti. Nee naa leen ngéyeen yi moom Assane Gueye defal na leen li ngeen war a def lépp, parce que moom kalu na. Nee naa leen fi ne fan yi nag ndeysaan bu ma ñëwee di ko seet ci bureau bi, ñu ni ma Assane dem na bu yàgg. Ma ni waaw, li mbaa jàmm? Aji ni ma ah, aji sekk ni ma sa waay de, sa waay de ndeysaan heure bi boo ñëwee di ko laajte ne njaga sa waay de fan yi heure bu ne da daan woote aji nangam, aji nangam, waaye nee na ma dinaa 2 heures temps du ma dégg sa waay yëngu. Nee na damay jëkk ba ak ma jël téléphone bi woo, du wuyu, nee na du ma dégg dara. Ma ne ah, sa waay mbaat bi, sa waay mbaat dara daa xew ci biir. Non, Alaaji Asan kenn du moom. 88 628 14, noo ngi àndandoo kii. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziar.
Oustaz Ndiaga Seck.
Ku baax kan la?
Baara Diaw.
Yii.
Am.
Baara, foo ne nii?
Richard Toll.
Yii, Baara, mbaa tàngul?
Waaw, xaw na tàng tuuti.
Am na benn waay bu ñuy wax Ousmane Gueye, ma nga Tamba, naa ma sëñ Ndiaga, man dama bëggan nga gane si ma fan yi. Ma ne ko loolu de kóllëre du nu boole, jaamu si Yàlla du nu boole maag yow ci loolu liggéey. Ma ne ko yow daal fi ne.
Oustaz Ndiaga, man dama bëgg a gane si ma Richard Toll ba koor gi jeex.
Waaw, baax na, waaw, baax na. Loolu de moom xam naa booy boo rek ngeen jéggal ma ko rek, dimbali ma ngir Yàlla bu ngeen.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di ñaan Yàlla yokk sutura xéwal bi.
Te Yàlla yàggal jàmm lool.
Amiin yaa rabbil aalamiin. Ni gis nañu seen taxawaay ci diine ji.
Ndeysaan.
Yàlla leen Yàlla aar, Yàlla am sàmm leen, aar leen jaay nabi Mustafa.
Amiin yaa rabbal
Taxawaay bi rafet na, sell na.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Nit amul lu dul diine.
Ndeysaan, ndeysaan.
Diine rek la ñu am, amuñu leen.
Neneen loolu laal lu dul diine rek yàq nga ko, da ngay niil.
Yàq nga ko, wallaay yàq nga ko.
Da ngay niil, dëgg la de.
Di ñaanal suma benn doom baay muy Ousseynou Diaw.
Moom fu mu ne?
Nit ku baax, nit ku am taxawaay ci doomu aadama, nit ku mën def lu baax, yaram dafa xaw sutante.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla saafara.
Waaw, walla amiin yaa rabbil aalamiin. Ñu ko ñaanal, ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax.
Yàlla na ko Yàlla saafara, barke yonent bi.
Amiin yaa rabbil aalamiin, amiin yaa rabbil aalamiin. Nit ku mën taxawu doomu aadama. Nit ku mën tànqam lu
Dana wér, dana wér, loolu ku koy def da ngay wér.
Ku ñëw mu faj, ku ñëw mu faj sa aajo.
Waaye yii rek, maanaam day xaw a kii nii rek, waaye day deñ incha Allah.
Wallaay da nga ci jóg incha Allah, wax naa ko, nee naa ko wallaay da nga ci jóg ci kàttanu Yàlla.
Ku am njariñal nit ñi, Yàlla dana yëkkati yow sëñ bi, waaw.
wallaay Wallaay.
Jërëjëf Diaw, jërëjëf.
Ñu ngi siyaar Alaaji Assane Gueye.
Sa waa jooju ma nga ñibbi na, xam nga dama ko da daan gegu, da daan ñëw di gegu, léegi gegootul, dem na ñibbi.
Ni ko na muñ rek, léegi koor bi jeex na soobee Yàlla.
Koor gi nag jeexagul, bàyyi leen loolu. Koor gu demagul 20 fan ngeen naa jeex na, waaye bàyyi leen loolu waaye. Dalal
Wallaay Seck, léegi mu jeex, nañu muñ rek.
Moo dimbali ma, koor kay fekk demagul 27. Allahu akbar. Xam naa daal man moom maa ngi noonu rek, booy boo ñu sant geeg caw ak nangam nangam nañ ma yóbbu rek, man daal maa ngi noonu. 88 628 14 14. Waa lii jàmm la, xam nga jàmm dafa am solo. Alaaji Kabir Sène, Alaaji Fàllu Kebe, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, ak waa kër Demba Jaawo, waa kër Demba Jaawo ci jumaa ju am solo ja, ñoo ngi leen di siyaar. Alaaji Ali Mbay,
di la baalu.
Alaaji Mbay, maa ngi lay siyaar ak waa kër Demba Jaawo yëpp, waaye nag maa ngi koy siyaar bu baax xaritu Daawudu Juuf di Alaaji Fàllu Kebe, ma nga xam ne taxawaay ba mu taxaw ci jumaa ji am na solo lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alaaji Njaga.
Waa ku baax.
Alaaji Samba.
Tey de njëwee ni song nañ ma nag.
Ah, song nan la de, waaye njëwén bii de tey moom daa am dëj bu mag a mag a mag, muy sëñ Cheikh, sëñ Modou Fatou.
Waaw sëñ, waaw, maa ngi la koy jaal waaye ndeysaan, waaw, ndeysaan, maa ngi la koy jaal cey.
Ah, ñun waa kër sëñ Masamba yëpp de.
Ñëpp a ñàkk tey.
Waaw, ñu ngi ci nii, ñu ngi ci nii, ñu ngi nii, ñëpp ngi Daaru Karim di ko waajal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax tey ci 11 heures lañ waxoon sax, waaye sëñ bi ci boppam, sëñ Muntaxa ci mbaaxam.
Waaw.
Mu ne nan bàyyi ba ban julli kii ba pare àjjuma.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax sëñ Fallou bu sëñ Abdou Khadre moo koy taxawu.
Ndeysaan. Cey.
Mu doon ku baax koo xam ne macha Allah, macha Allah. Sëñ Cheikh, sëñ Cheikh moom leneen la. Waaw.
Faj fi lu ne nag, faj fi lu ne.
Waaw, sëñ bàyyam ba sëñ Modou Fati Xarit teg leen ci yoon. Te kii njaboot gépp nekk benn, nekk ci ginnaawam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, sëñ Fallou mi nga xam ne moo fi des ak i rakkam, yal na ko Yàlla jàppale te sëñ Cheikh Yàlla yokk leeram te yéege ko ca maanaam àjjana yëgg na ko. Waaw.
Amin, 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 amin.
Ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii di ko di waaj, incha Allah. Na ñëpp ñaan rek. Waaw.
Ci àddina, ci àddina.
Àddina du dara, na ñëpp.
Ku daan fexe, ku daan ñaanal nit ba mu jóg ci tawatam, tey jii ñu lay waajal. Moo tax war nañoo delluwaat ci Yàlla.
Waaw, wallaay, Baax la woon lool, moo daan bokk di lekk ak nit ñi, moo daan bokk di naan ak nit ñi, amul benn ñoor bu mu daan def ci taalibe. Waaw.
Noo ngi la koy jaal bu baax yow, kër ku kenn ku ne xam na la kër sëñ Massamba.
Waaw, moo doon sama sëriñ, ki ma ko tuddee xale bu góor la, ñoo ànd nii. Waaw.
Tabarkalla, tabarkalla. Kon noonu la koy jaal rek bu baax a baax, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, jërëjëf Alaaji Samba Diaw, sama xelay fattu moo tax, waaye moom kooku kenn ku ne xam na ko ci kër Masaan, kër sëñ Massamba ak Alaaji Madické Ñang. Waaw, Alaaji Madické Ñang it kenn ku ne xam na ko ci kër sëñ Massamba. Xam taalibe yi sëñ Massamba yi ñoom maanaam nëbbutuñu, ñëpp xam ne ñii waa kër sëñ Massamba lañu. Ñoo ngi leen koy jaal bu baax a baax a baax, di leen ko ñaanal Yàlla. Waa kër Soxna Bintu Massamba parcelle, ñoom Abdoul Wahab ak sama gaañooñu ndeysaan, maa ngi leen koy jaal seen di yaay jooju, di leen ko jaal bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu wér a wér.
Waaye neen si jàmm.
Kooku kan la?
Man la Serigne Mbacke Diaw.
Serigne Mbacke Diaw.
Waaw.
Waaw, man jaween yi tey ji luñ ma def nii.
Ak déet lay wax ni.
Ah,
lay wax ni.
Ab sekkeen la, ay jaween yeey woote rek.
Waaw, déet, xam nga li mbir mi mooy li nga def dafa am solo.
Ndeysaan.
Ndaxte di bëggal jullit ñi ci jamono ju mel nii ak ci bis bu mel nii dafa am solo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndaxte yaaba du mag mën la fee fekk. Te ñun jullit yépp moom la ñu wër.
Ndeysaan.
Jamono ji ma wax yow, ñun ñoo ngi nii ci suñu place di la déglu.
Ndeysaan.
Te ñoo ngi leen ñaan bu baax a baax Yàlla may leen wér-gu-yaram ak gudd fan.
Amin Jaw, amin Jaw.
Te di ñaan borom télé boobu di Youssou Ndour ak ñi ma àndal di ay rakkam ñëpp. Di leen di ndokk ci weeru koor bu tedd bi la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Mbacke, kontaan nañu. Modou Gueye Kër Massar, tey day jaween yi moom ñeenti njaween a ngi noonu dugg nañu. Amina Diaw, dégg nga ko sax, xanaa yaa yeble loolu, yow yaa formé boobu groupement njaween yi. 88 628 14 kon Adja Khady Ndiaye maa ngi lay ziar, di ziar Adja Yakuro Jonn, waaye nag di ziara bu baax nag sama xarit yi nga xam ne ay nit ñu baax lañu, ku ñu Yàlla baaxal. Fat Coro Mbaye, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Fat Coro Mbaye da doon nit ku baax koo xam ne àddina yëpp a xaman ak mbaaxam. Barki démb la génn àddina, daan ànd ak Alaaji Alsaan Mbay, ndeysaan, ñoom xaman nañ ko ci wax lu baax noo nga xamee ca Màkka. Man ak moom Adja Aram Thiam, ndeysaan, ñoo daan toogandoo chaque jour ca Muna. Bu ñu toogee mu ni ma njagandi guro gi, ndeysaan, ak sa seen mbokk la, nu bokkandoo dëkk fële ca Ngaay Mexe, bokk ak waa kër Ma Paate Mbaye, ndeysaan, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Fat Coro Mbaye, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem. Yaasin nee na xaritu yaayam la, ndeysaan. Ay waay, ndey ak a baaxoon. Fat Coro benn nit la, benn nit la, ñoo ngi koy jaale, di ko jaale mbooleem doomu aadama yi. 88 628 14 14 ci la ñuy àndee. Asalaamaaleykum. Allo, allo, waaw. Allo, waaw, sang bi.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Yéen si jàmm.
Waaw, allo. Waaw, kooku dog na. Wool ma, wool ma, wool ma waa kii yooyu, borom caméra yooyu ñu ñëwaat. Nee na dañuy tëj, ginnaaw tëj a ngi noonu, ñu daal di tëj rek. Sëñ Bamba yegg seeti na, sëñ Bamba Jaañ. Waaw kay, tabarkallaahu. Xanaa mbokk waa Ngaay Jaañ nga ca Ngaay. Waaw, xam naa ko da ngeen a nuroo waa kër atu yooyu, maam Ibrahima Jaañ ak mère Soxna Ka.
Waaw, yaay aatu, sama mag bu jigéen, yaay aatu lañ ko tudde, soxna ka tabaar yangan ñu maa ko yangan ñun. Maas Mbay bu Alaaji Matar Mbay, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaar bu baax a baax, di ziyaare it njaboot ga mbaalo mu baax muy mu am solo mi, ñoo ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla. Waaye nag di gën a ñaanal Aja Alaaji Seex Asan Faal, waaw, mu Seex dee celaw gaynde guraan. Waaw, mook Alaaji Matar Mbay nga tëdd ca nguraan, ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax. Di gën a ñaanal sama xarit ba Ajaan Dumbaan Sekk, ndeysaan, moom Alaaji Maysa Sekk, bokk ak Ablaye Fofana Seck bii nekk RTS, ndeysaan, nekkoon RTS ci nekkan ci wàllu sport yeeg journaliste boobu. Ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. La ko dal dafa metti ndax way jur waa gaañu alxames, alxames ji dellu siwaat Ndumbaan gaañu, 40 guddi Ndumbaan magam rakkam gaañu. Moo tax gis ngeen ren jii doy na waar de. Nan ñaan, nan ñaan ci koor gi yi jóge fi. Ren jii doy na waar de, ren jii yi xew billahi doy na waar. Nan ñaan, favoriser nan lu ne, waaye ñaan gi dañ ko war a wutal journée boo xam ne journée de prière balaa koor gee jeex. Nan ko waaj ñaan Yàlla, Yàlla jële fi lii, nit ñi mën a dellu ci seen jàmm. Noonu rek la demee. Nan essayé ñaan ba xam. Wax naa ko ba tey, gars yi defuñu ko. Lii dem Imam Mansour Gueye, gis nga ko fii, moo dàq nag takk masque yi, def ay yëf, def ay nangam nangam, jumaa jama ko jëlee dellu siwaatul mu dem. Loolu doy na waar. Sunu mag ñëpp itam dem nañu, loolu doy na waar. Yal na Yàlla wayefal te Yàlla bàyyi nu fi nu gën di fekke lii ci dara Yonent bi alayhi salaam. Fii laay daal di tàggoo tey. Damaa àndoon ak émission bi waa Dakar ak waa Actu, noonu la Dakar Actu, Mat Ba Cheikh Mat Bamba Diagne ak Mouhamed Mbaye ñoo àndoon ci émission bi tey. Noonu lañ ko àndee woon man ak ñoom. Xam naa léegi ci kanam dañuy continuer, ndax dañuy xëy yenn saa yi dem ci benn rajo ànd ak waa diine ja defandoo émission. Bu ñu paree dañuy continuer ak Oustaz Mor, ñoom waa Dakar Actu, ak Yacine Demba, Aline Ba ak Georges Déthié Diop. Te moom de nee na doomi Cheikh Sidi Makhtar. Ma ne ko yow nag sa mbir ma ne xam nga bi sëñ Sidi Makhtar ne la, ma ne ko léegi nooy def? Mu ne ma sama baay Alaaj Muntaxa. Ma ne ko gis nga Georges nag, yow sa mbir neexulu lijjanti. Sala sa alaaj na nga def?
Asalaamaaleykum.
Ah waaw, mais Georges, yow da ngaa woor wala? Parce que sa kanam gi kanamu ko woor di nu jàppale.